Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baaluwaat, di xëyti rek ci sunu téere bi di Tanqiix al Qawlu Xasiis bi sharhi ashalu bi sarhi Lubaabil Hadis. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey nag ñu ngi war a tàmbale ci juróomeel buntu bi, muy wax fi fadilatul iman, maanaam ngëneelu ngëm Yàlla. Qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, nee na al imaanu maarifatun bil qalb. Ngëm Yàlla day ñu ngi koy xamee ci biir xol. Ngëm Yàlla ci xol lañ koy xamee. Waaye wa qawlun bil lisaan, waaye kàddu bi ñuy wax ne gëm naa Yàlla nag ci làmmiñ lañ koy wax. Waaye bu jeexee nag, wa amalun bil arkaan, da ngay jëf ci say cër, ñu xam ne li ngay wax dëgg la ci yow. Boo ko fasee sa xol, wax ko sa làmmiñ, jëf ko say cër, ñu xam ne yow mi gëm nga Yàlla. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, ne yonent bi ne al imaanu uryun, ngëm Yàlla daa mel ni rafle, maanaam ku rafle, ku amul yére. Waaye wa libaasu, ay yére mooy attaqwa, mooy ragal Yàlla. Ngëm Yàlla yére mooy ragal Yàlla, mooy tindiku lépp lu Yàlla tere. Wa zinatuhu, takkaayam, alxayaaw, mooy kersa. Wa samaratuhu, meññantam, al ilmu, mooy xam-xam. Moo tax Yàlla waxoon na innama yaxsa llaaha min ibaadihi ulama. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na laa imaana, ngëm amul ci liman laa amaana la, ku amul kóolute, maanaam ko xam ne kenn wóolu ko, kooku gëmul Yàlla. Ku kenn wóoluwul, kooku gëmul Yàlla day. Ngëm gaa des. Moo tax nit jullit bu gëmee Yàlla, ñëpp a koy wóolu, ndax day lu baax rek lay def. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yu'minu ahadukum, kenn si yéen du gëm ngëm gu mat, hattaa yuhibba li axi, lu dul dafa bëggal mbokkam, maa yuhibba li nafsi, li mu bëggal boppam. Ku ne du nit du bëggal boppam lu bon, ku ne jàmm nga bëggal sa bopp, ku ne kon li nga bëggal sa bopp bëggal ko sa mbokk. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al imaanu fi sadril mu'min, ngëm Yàlla daal ci xolu jullit lay nekk. Wala yetimul imaan, ngëm nag du mat, bi tamaamil faraid, ci motuk farata yi, wa sunan, ak sunna yi. Waaye wala yafsudu, ngëm du yàqoo it, du yàqoo al imaan, ngëm, illa bi juhudi faraid, lu dul dafa weddi farata yi. Farata yi dafa bari. Julli juróom farata la, koor farata la, asaka farata la, ak julli seen jëm bopp am na ay farata, sangay jun janaaba yi sax am na ay farata. Wa sunan, ak sunna yi. Fa man nee na fa man naqasa farida, képp ku wàññi farata, bi xayri juhudin, waaye àndul ak mu weddi ko nag, uqiba alay, dañ koy mbugal ngir wàññi boobu mu wàññi farata. Wa man attamal faraida, képp ku matal farata yi nag, wajabat lahul janna, war na ci moom mu dugg aljanna ëllëg yawma xiyaam. Ndax Yàlla kat ku am kóllëre, bu la nee na nga def nangam bi, boo ko defee moom li mu lay fayee xam na ko. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al imaanu la yazidu, ngëm du yokku, wala yanqusu, du wàññeeku, walakinna lahu haddun, waaye nag am na niñ koy xamee. Haddun mooy dayuwaay, daytaluwaay, mooy taarif, mooy niñ koy xamee. Bi zikri, ci tudd Yàlla. Tudd Yàlla boobu nag afraadil furu'i, maanaam benn bu tool la ci ceru al imaan, ngëm. Maanaam tudd Yàlla, foo gis ku tudd Yàlla, xamal ne jàpp na ci benn cer buy wane ne ku gëm Yàlla la. Fa iza naqasa, nit ki nag su wàññee ngëmam, fa fii xaddihi, ba tey mu ngi ci niñ koy xamee rek. Wa asluhu shahadatu, waaye cosaanal ngëm mooy seede an la shahadatu an la ilaha illallah wahdahu la sharika, amul kenn ku ñuy jaamu si dëgg lu dul Yàlla rek, la sharika lahu, duñ ko bokkaale kenn, wa anna Muhammadan Abdu wa rasuluhu, naka Muhammad jaamam la, yonantam la. Wa iqaama salaatu, bu ko defee mu taxawal julli juróom, wa itaa zaka, mu joxe asaka bu ko amee, wa sawmu ramadan, mu woor weeru koor bu ngant amul, wal hajji, mu aji màkk su ko attane, wa xusul janaabati, muy sangu janaaba. Fa man zaada fi haddi, képp ku nag ku yokku nag fii ngëm yem, zaadat xasanaatu, yokku na ay mbaaxam, yokku na ay yiwam. Wa man naqasa fii, képp ku wàññi nag ci yiw yooyu, fa fii, lépp ci moom lay dellu rek, lépp ci moom lay dellu rek. Waaw, yokku de moo gën wàññi ko. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, ne yonent bi ne al imaanu nisfayni, ngëm day ñaari pàcc la. Fa nisfun fi sabri, benn pàcc bi, benn wàll bi mu ngi ci biir muñ. Wa nisfu fi shukri, beneen pàcc bi mu ngi ci sant Yàlla ak gërëm ko. Ndax wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi neen al imaanu, ngëm Yàlla de mooy qaydul fatki, mooy tënk wor. Laa yaftikul mu'min, jullit du wor.
Waxaal sallallahu alayhi wa sallam, yonente ne xalaqallahu al iman, Yàlla sàkk na ngëm, waaye wa xafahu, mu taaralee ko, moo madaxahu, mu gërëm ko, maanaam mu tàgg ko. Kon nag laa yafte ko bi samahati, Yàlla du wor bi samahati ko mu baal, wala xayaa ak ko amee kersa ci ngëmam. Wa xalaqallaahu kufra, Yàlla sàkk na weddi, mooy kéeféer, wa zammahu, mu yedd ko, bi mu yeddee ko bil buxli, ci nay, wal jafa ak doyadal, ñàkkal ko fayda. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaam ne iza daxal ahlul janna, su demee ëllëg ba waa aljana dugg aljanna, wa ahlu naar annaar, waa safara dugg safara, amara allahu taala, Yàlla mu kawe mi dafay digale, day digle bi an yaxruja mina naar, nañu génne ci biir safara, man kaana fi qalbi, képp koo xam nekkoon na ci biir xolam, misqaala zarrati min iman, lu toll pépp suuf rek ci ngëm Yàlla, day wax kooku dem leen génnee ko ci biir safara sa. Allahu akbar, ci Yàlla danañ Yàlla yërëm. Waaye astama koo xamante ne ngëm rek a fees ci xolam, waaye Yàlla na ci Yàlla jàppale. Kon xam na incha allah fi lañ taxee ba suba ñu ñëw ci buntu juróom benneel mi, albaabu saadi fi fadilatul wudu, mooy ngëneelu njàpp. Yal na Yàlla may dégg topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.